Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, tey mooy sunu juróom-ñeenteelu bind ci sunu téere bi di alqasidatu alhamziyatu. Sunu imaam albusayri rahimahullahu wa radiya anhu def ko. Al imaam albusayri mi ngi ñu doon jàngal nañu léeg-léeg lu amul xel mën naa jëfandikoo, mën naa def loo xam ne lu amum xel ca moom lañ ko doon séenu. Mu joxoon ñu ci ay misaal yu bari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ ay jamaadaat ak ay xayawaan ñoo xam ne amuñu xel, ñu di ko nangul. Ñu gis nag ay nit ñoo xam ne ñu jàppoon ne ñu yeewu lañ, ñu am xel, waaye kat nanguluñ ko. Tey dana continuer ci lu mel noona. Moo tax tey mi ngi tàmbaleek ñun ci axrajuuhu minha wa aawaahu gaarun wa xamathu xamaamatun warqaau. Nee na alayhi salaatu wasalaam, axrajuuhu, génne nañ ko ñoom yéefari Màkka yi, waa Qurayshin, te ñu ci ëpp ay mbokkam lañu. Minha, ci Màkka, wa aawaahu, te fat ko, xaarun, am xunti, wa xamathu, te aar na ko tamit, xamaamatun, am petax, warqaau, buy aji xóon, buy aji xóon, muy am ay tupp-tupp. Ndeysaan. Wa kafatuhu, te fegal na ko moom yonent bi, ankabuutun, aw jergoñ, bi nasjiha, ca rabbam ga, ca rabbam ga. Lu mu ko fegal? Mu ne maa lu mel ne la nga xam ne, maa la nga xam ne kafatu fegal na ko ko alxamaamatu, pitax mële, alxasdaau, bay aji bari ay dunq. Ndeysaan. Nee na yonente bi salaa salaam ay mbokkam, ñu bokkal benn famille, ñu bokkal deret, yéefari Màkka, Xuraysin, ñoo ko génne Màkka, te ëppuñ ko fa sañ-sañ. Citoyen lañuy, muy citoyen, ay citoyen lañu, moom it muy citoyen Màkka. Waaye li muy woote, nañ jaamu Yàlla bañ koo bokkaale, ñu ne ko loolu mënuñu koo dégg, mënuñu koo dégg. Di ko man manee, di ko man manee ba génne ko Màkka ci seeni lor. Bañ ko génnee de, moo ne am xunti fat na ko, mooy ba mu gàddaay, ba muy gàddaay jëm Madinatu Munawwara, bañ demee ba bëgg koo jàpp, yebal Suraaxata mu di ko topp, am xunti ci la dugg. Kon day mel am xunti da koo fat, te gis nga ne xunti jamaat la, mënta wax, mënta wax, du dund, amul ak ruux, waaye fat na yoon, dimbale na yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naka noonu am petax moo xam ne dafa bari ay dunq, dunq yu am ay tomb, ay tomb yu weex ak yu ñuul, moom it ñëw na daal fay tàgg, daal fay nen. Naka noonu jerkoñ daal di ñëw lënd fa. Ndeysaan, ñii ñëpp ñi ngi ñëw di dimbale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te moo ne doomu aadama yi day ñoom la lii waroon, waaye sàggan nañu ba xayawaan yi ak jamaa daal di ñëw di dimbale yonent bi, doomu aadama yi di ko lor, rawatina ay mbokkam. Moo tax ma ne jargoñ wa day dimbale na yonent bi ne ko pitax ma dimbalee. Jàngeen bi ankabuutin nasajat maa xamaamin asbatat xawman bihi qad satarat zaatayhima ka zulami, zaatayhima bi maana Abu Bakar ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, jànge ca Jazbul Xulub, Sëñ Tuubaa ba mu koy tagg, nee na ba mu duggee ci xunti ma day am na jargoñ woo xam ne ñëw na ràbbu fa, lënd ko ba mu lëndëm, am pitax ñëw nen fa. Su ko defee yéefare ba ñëwee, jàngoon ngeen ci alburdatul madih, waaw, maa bil gaari min arimi, ñu daal di yër, daal ne fii kenn newu fi, ndax bu fi nit duggoon dana yàq lënd gii, waaye pitax mii ak nenam bii, wax dëgg Yàlla kon du fi nekk. Kon ñooñu dimbale nañ yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa kay, loolu la wax nag ne axrajuhu, ñoom yéefar yi génne nañ ko Màkka, génne nañ yonante bi minha ci Màkka, wa aawaahu, te fat ko, te tàpp ko, xaarun, am xunti, wa xamathu, te fegal na ko, aar na ko, xamaamatun, am petax, warqa u, mooy aji xóon, wa kafathu, fegal na ko tamit, an ka bootin, aw jargoñ, bi nas jiha, ca rabbam ba, ca rabbam ga, ca lëndëm ga, maa la nga xam ne kafaru fegal na ko alxamaamatu, petax ma, alxasdaa u, ba aji Bari ay dunq, ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam. Waxtafaa mu daal di làqu moom yonante bi minhum ci yéefar yi ala qurbi mar'aahu, ànd ak jege neex a gisam, ànd ak jege neex a gisam. Wa min shiddati zuhuri, ca taruk feeñ ga nekk na ca alxafaa u nëbbu ga. Yonent bi mu duggee ci xunti bi mook Abu Bakar, jaragoñ gi ñëw lënd fa, pitax ma ñëw nen fa. Ah, kon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa di làqu ba mënatuñ koo gis. Waaye nag làqu gi de taxu koo am solo, ndax yéefari bi ñëwee kat dañooy fañ taxaw, daanaka bu ñu xooloon seeni tànk dañuy gis yonent bi. Waaw, dëgg la sax jargoñ wi ak petax mi làq nañ ko as tuut, waaye daanaka làq ga amul solo. Daanaka moom xanaa ndimbalal Yàlla moo ca feeñ, ndax ximal xafiisil maanii yughni anil madafii, ndeysaan. Waaw, yonent mi ngi neex a gis lool. Abubakar nee naa yonent bi salaa salaam, waaw ñii moom buñ xooloon seeni tànk sax gis ñu. Waaye yonent bi salaa salaam ne ko waaw, waaye ñaari nit ñoo xam ne Yàlla moo leen di ñetteel di leen dimbali, di wàcce ci ñoom sakina, ñooñ de xam nga ne Yàlla du leen gàccal mukk. Kon Yàlla dafa mel ne ku gumbaale yéefar yi ba mënuñoo gis yonent bi ak Abubakar Sadiq. Moo tax mu ne ala qurbi mar'aahu, yonent bi xaw naa làqu tuuti de, waaye nag teewul nag mi ngi ne fàng, neex naa gis. Bokk na ci kiimaane Yàlla nag mooy lu neex a gis ba noppi kenn mënu koo gis. Tabarkàlla. Waxtafaata mu làqu minhum ci ñoom ala qurbi mar'aahu, ànd ak ku jegeeg neex a gisam. Wa min shiddati zuhuri, nekk na ca taruk feeñ ga alxafaaw làqu ga, ndeysaan. Wanaxaata jublu na al Mustafa yonant bi, ginnaaw bi mu génnee Màkka làqu ca xuntima ba gisuñu ko, ñu seet seet gisuñu kenn, daal di dëppaat. Yonant bi daal continuer aw yoonam. Moo tax mu ne wanaxaa jublu na al Mustafa yonant bi al madinata, madinatul munawwara. Washtaqat te xay te sopp ilayhi jëm ci yonant bi al anhaa wàll ya min Màkkata ca Màkka. Yonent bi bi mu génnee Màkka dem Madina, nee na dëkkub Màkka, donte nit ñi ñoom dañ koo génne, waaye jëmmi dëkk ba nag montagne yaag yooyu nga xam ne ñoo ko daan màggal ak di ko safoo ak di barkeelu ci moom, nee na ñoom ñi ngi ko sopp lool, buñ sañoon de du génn. Waaw, waaye rek nit ñi am xel ndeysaan ñoo ko génne, waaye nag montagne yeeg xunte yam daa nekk ak yooyu moom dañ koo namm. Wata gannat te wayantoo, wata gannat te sadd ay way bi madxi ci ak taggam al jinnu jinne ya, xatta atraba ba sigareeloo sax, mooy ba bégloo, ba jaayuloo, ba dukkatloo al insa nit minu ci moom daakal xinaa woowale way. Nee na yonante bi muy gàddaay jógee Màkka ñëw Madina Munawwara, jinne yi dañ leen a dégg ñuy wax, waaye nag mënuñu leen a gis, ñuy sadd ay way di tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ndokkeel, di ndokkeel Abubakar ni Siddiq. Wa taxannat te way na, sadd na ay way bi madxi ci ak taggam moom yonante bi al jinnu jinne ya, xatta atraba ba sigareeloo al insa nit, ba nit ñi bañ déggee way yi ndeysaan dañ doon jaayoo ndax way yi ni mu neexee, minu ci moom zaakal xinaa woowe way. Loolu ñi am téere, ñi am xasida ak Hamsiya bii nga xam ne dafa ànd ak sara danañ mën a gis way ya. Ñun nag yoruñu sara, way rek la ñuy jàkkaar lool di wax, waaye yoruñu sara. Waaye am na sara yoo xam ne léeg-léeg indi nañ ay way ne way yii la jinne yi lañ leen déggoo ñu di ko wayantoo. Mën naa la ko waxal nag ngay dégg, mën naa amit su ma féexee mën naa ko bind boole ko ci dars bi, waaye nag téere bi ñu yore moom bayit yi rek moo ci nekk, matnu bi rek moo ci nekk, waaye ñun yoruñu téere boo xam day ànd ak sara. Boo demee ci téere yi nga xam dafa am sara, dañuy wax ne jinne yi dañ leen dégg ñuy wax naan jazallahu rabbu nnaasi xayra jazaihi rafiqayni xalla xaymatay ummi macbadi huma nazalaaha bilhuda fahtadat bihim faqad faaza man amsa rafiqa muhammadi. Daane li yahni aba Bakrin saadatu jaddihi walakinahu man yuscidillaha yasadi. Masha Allah. Nee na jinne yi dañuy wax naan jasallaahu, Yàlla na Yàlla fay. Kuy Yàlla? Ñu ne rabbu naasi, Yàlla mi nga xam ne mooy boroom nit ñi, moo leen bind, mooy xaaliquhum. Yàlla na fay Xayra jasaihi, ngën gi ak fayam. Ñan lay fay? Mu ne rafiqayni, ñaari àndandoo, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sunu sang Abubakar. Ñaari àndandoo yoo xam ne xallaa dañoo wàccoon xayma tey Ummi Maabadi, ñaari xaymay soxna si tudd Ummu Maabad. Ummu Maabad ku siiw la, ñuy jàng taarix moom xam nañ ko bu baax a baax, dinaa ci dikkaat. Waaye yàlla na Yàlla fay ñaari gaay yi nga xam ne ba ñuy gàddaay jóge Màkka jëm Madinatul Munawwara jaaroon nañ ca soxna su tudd Ummu Maabad. Ndeysaan, huma ñoom ñaar ñi muy Muhammad ak Abubakar, nazalaha wàcc nañ foofa ca xayma ba bil huda, ànd ko njub nag. Fahtadat, mu daal di jube moom Ummu Maabad bihim ci ñoom. Faxad faasa, moom daal texe na, man am saa koo xam ne dafa mujj rafiqa Muhammadi, bokk ci taalibe yi Muhammad, nekk àndandoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bañ fa wàccee, Ummu Maabad da cee xamee ne kii ab yonent bi Yàlla la, ba loola tax leerug Yàlla dugg ci xolam, mu daal di bokk ca jullit ña. Waaw, te moo de moom booba bokku gu ca woon, waaye leerug Yàlla daa wàcc ca moom, ndax bi mu gisee yonent bi ak jikko yu rafet yi, rawatina màndarga yim ko doon màndargal, loola liimaan daa dugg ca xolam, mu daal di far jube. Kon am na sens jaar gañ fa jaar rek ca la gindi ko moom Ummu Maabad. Mu ne ku Yàlla dimbali nga mujj bokk ci àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak texe gu mat sëkk la, Yàlla nañu ko Yàlla doolee defal. Mu ne liya ni na ndokkeel Aba Bakar, Sayidna Abu Bakar, saadatu jaddihi, texeg muuram ma, mooy ak am sansam. Walakinahu, waaye daal moom li am ba am mooy man yus'idillaha, képp koo xam ne Yàlla texeel na ko, yasaadi day texe. Mu ne Abubakar rek ku am sens la, waaw, ku am sens la, ba ko Yàlla dimbalee mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk xaritam naka jekk, waaye ba muy gàddaay mu ànd ak moom. Mu ne waaye day ca dëgg-dëgg mbir yi mooy dogalu Yàlla rek, képp koo xam ne Yàlla namm na ci moom mu texe, kooku daal moom day daal texe rek. Ummu Maabad fil xaqiqa mi ngi tudd Aatika, dafa ne Aatika bintu Xaalid la tudd. Yonente bi bi muy gàddaay ànd ak Abu Bakar ak benn jaamu Abu Bakar ak ki leen doon won yoon wi, Abdullah. Dañoo dem ba mu yàgg li ñu yoroon ci ak dundu jeex, seen yóbbal daal di jeex. Biñ ñëwee nag fekk Ummu Maabad muy ndeysaan soxna su màggat nekk ci ay xaymaam, ñu daal di koy sàkku ne ko waaw, ndax amoo lu mel ne tàndarma wala dara nga mën ñu ko may ñu xéewlu, ne dañuy tukki ba mu yàgg ñu sonn, suñu dund jeex na. Ummu Maabad ndeysaan yorul dara lu mu leen jox. Yonent bi xool daal ci gis ab gàtt, am xar wala wu bëy, waaye nag dafa màggat lool ba mënta dox, loof. Mu ne ko gàtt bee nag, mu ne ko gàtt bii day dafa nekk ci jur gi, waaye moom ni nga ko gisee dafa màggat lool ba mënta dox, daal di yooy. Moo tax ñu xëy sàmm gàtt yi bàyyi leen fi, sàmm gàtt yi, gàtt yépp dem ñu yóbbu leen ñu sàmmi leen, waaye moom mi daa mënta dem, ndax toll na foo xam ne mënta dox sax ànd ak gàtt yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw, ndax dooma jox ndigal ma ratt ko lu ma ci jële ci am meew, su ko defee ñun ñu mën koo naan, ndax ñun dañoo suñu yóbbal daa jeex. Ummu Ma'bad ne ko ah, mën naa laa jox ndigal de, waaye nag yaakaaruma ne gàtt bii moom dana am dara ci meew, ndax benn dafa màggat lool, tollut fu muy ëmb ka jur bay mën a am meew. Waaye yonent bi ne ko boo ma joxee ndigal rek ma ratt ko. Mu ne ko bisimilah, gàtt baa ngi noonu. Ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jëlee loo xam teg ko ci gàtt bi, gàtt bi ndeysaan ween wi dafa fees dell ak am soow, dafa fees dell ak am soow. Ndeysaan ñu mel nii rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama ne bari na ay xisa yu mu ko def. Waaw, gàtt bi daa fees dell am soow, yonent bi rattu ko rattu ko rattu ko, ndeysaan ñu daal di naana naana naan, mu daal di jox Ummu Ma'bad, ndeysaan duyal ko ay bagaanam ba fees dell. Ndeysaan Ummu Ma'bad nag loolu mu gis ak yeneen jikko yi mu gis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loola nag moo dugal leeru ngëm Yàlla ci xolam. Ndeysaan bi borom këram ñëwee ne ko waaw, soow mi fu mu jógee? Mu ne ko su ma la ko nettalee doo ko gëm, daal koy nettali. Mu ne ko kooko nu mu mel? Mu tàmbali ko wax nag naa ko nii la mel, nii la mel, nii la mel. Ndeysaan loolu lay nettali fii. Ndax bi ñu wàccee foofu ci xayma bi, lii moo fa xew ba Ummu Ma'bad jële ci ak ngëm Yàlla. Loolu lay tagg nag naan huma nazalaha bil huda fahtadat bihim, mu daatee jaare ngëm Yàlla. Faqad faasa man amsa rafiqa Muhammad. Loolu mooy Xisab Ummu Ma'bad. Dinaa jéem a bind bayit yooyu boole ko ci dars bi, doonte nekkul ci téere bi ma yore. Ah, kon nag loolu la wax ne wataxannat, te way na, wayantoona bi madixi ci ak taggam al jinnu jinne ya, xataa atraba ba sigéreloo, sigéré mooy bég bay mel ne kuy jaayu, al insa nit minu ci moom daakal xinaa woowale way. Waqtafaata xeeñ mooy te topp israhoo saawoom, mooy fam jaar. Kan ko kan la? Mu ne suraaxatu suraaxa. Fastahwathu te yóbbaale ko fil ardi ci suuf si saafinun fas wuy aji nu ñu koy waxee sax ci wolof, saafinun fas wuy aji lëxu, lëxu la ko wolof di wax, jardaa u wuy aji firgi. Maanaam bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seet nañ ko ba sonn gisuñu ko, waa Màkka dañoo délégué, dañoo wax ne képp koo xam ne seet nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci àll bi ba jàpp ko indi, moo xam sax bi nga koy jàpp da nga koo reyaale, moo xam ab néewam nga indi, moo xam da nga ko indi muy dund, danañ la jox nangam ak nangam, 100 giléem ak ay may. Fekk Suraaxata nag moom kum mii noonu àll bi la, mu ne xéewal gii moom du ma rëcc mukk. Waaw, daa dem ne damay topp yonent bi ngir jàpp ko, ngir su ma ñëwee ñu man maa jox neexal bi. Moom jëpp di yonent bi ngir da ko weddi wala dara, déedéet, da koy jàpp rek ngir moom am ci xéewal, moom liñ ci dégg. Moo tax ma ne waqtafa te xeeñ, xeeñ mooy topp israhoo saawoom. Suraaxatu kookay ñu wax suraaxa, boo jàngee ci raiya dégg nga Cheikhul Xadim di wax naan saaqu suraaxata sirran kay yaji bihi wa an yakuna lahu ajrun wa miqdaaru. Waaw, dañoo jël suraaxa délégué ko ne ko andi ñu yonante bi sallallahu alayhi wasallam, ñu jox la nangam, ñu jox la nangam. Suraaxata bi mu toppee yonante bi sallallahu alayhi wasallam nag ba dem ba jege ko, suñu boroom daa xamal yonante bi ne ko suuf si mi ngi sa ndigal, maanaam loo ko digal mu def. Yonante bi ne suuf si wan na ko, wan na ko. Suuf si daal koy wan, maanaam fas wi nga xam ne moom la waroon, tam nekkoon fas wu dëgër, ma fas wu dëgër. Saafi nun nee ñu mooy fas woo xam ne dafa am kàttan ba buy taxaw day taxawee ñetti tànk aj benn bi. Jardaa bu aji fir gi mooy boo xam ne karaw gi daa gàtt te sew. Bi nga xamee ne suuf si wan na tànki fas wi mu dugg ba tabaarkàlla, Suraaxata ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, xam naa ne lii yaa ko def, waaye léegi génne ma ci lii, su ko defee man ma bàyyi la. Ba ko yonante bi nee ñu, ba ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanee Yàlla ba suuf si bàyyi ko, mu gaaw xalaataat 100 giléem ni mu baree, mu ne man daal lii duma ci dellu ginnaaw. Songaat yonante bi, suuf si wannaat ko, nee ñu def na ko ba muy ñetti yoon. Moo tax boroom Raaya nee na wa aahada al barra marratin li yunqidahu. Mujj nag mu ne ko daal boo ma bàyyee insha allah damay dëpp, tey du ma wax say mbir dara. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam doo koy jéggal, mu doo ko dëppaat. Moo tax sax mu ne summa naadaahu, topp mu woo ko moom Suraaxata. Kañ? Baadama siimat, ginnaaw ba nga xam ne toggees na ko alxasfa gàcca, wala ba alxasfu këfuk suuf si. Waxat yun jinu amaana mu xettali an nidaa woote ga alxariixa aji lab ja. Nee na bi nga xamee dem na ba nga xam ne fi mu toll nii moom sàkku ndimbal dong ko ci des, ci la wëlëranteeg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko léegi bàyyi ma ma dem sama yoon, boo ma bàyyee rek ma dem sama yoon. Waaye nag booba nag mooy ba nga xamee ne gàcca gi dugg na ko, te mooy fasam bi suuf si mëdd na ko ba nar koo mëddaale moom. Mu ne ah, sàkku ndimbal de baax na, nit de bu demee ba nga xam ne ci pexe jeex na, ah boo ma nee sàkku ndimbal ñu jéggal la ayut de, ndax léeg-léeg ki nga xam ne moo nekk ci géej ga naroon na lab, kooku woote ka muy woote wala yuuxu ya muy yuuxu di sàkku ndimbal, léeg-léeg mën na koo xettali. Naka noonu moo xam kay lakk ak kon daal nit heure bu demee ba jaaxle incha allah mu sàkku ndimbal ñu jéggal ko, loolu ayut de. Waxat yun jidu bari xaana bu xettalee an nida woote alxariqa aja labja, wala nga ne amaana, ñaar yépp mën naa nekk, tabarkàlla. Wallahu taala alam.